Internautes yi ñuy àndal ci seen émission xew-xew ci talaata ji, 17 ci weeru octobre atum 2023. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, jaajëfal leen ci àdduna bi, ci biir réew mi ak rawatina fii ci diwaanu Thiès, ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen tey ñaari thèmes yu am solo. Bi jiitu mooy waxtaanee coow li nga xam ne gis nañ ko ci parti bi di Réew Mi, ndax gisoon nañ fa ténor boo xam ni Mamadou Lamine Diallo, ancien maire Thiès Nord. Moom moomu day dafa yëkkati yoonu boppam, créer mouvement Jàmm Ji, du mooy président Idrissa Seck. Xamuñu nag ndax tekkaaralu président Idrissa Seck moo waral lu ni mel. Lu mu ci mën a doon rek, laaj bu nu sampale ci suñ première partie. Deuxième partie itam dinañ waxtaane fait divers. Xam ngeen ni nag fait divers moom dafa baaxoo di ànd ak émission xew-xew, ba tax na dinañ leen indil fait divers bu ama am solo. Waaye bala ñuy dugg ci sujet fait divers bi rek, dañuy bàyyi suñu gars yi ñu présenté wu, ñu ñëw ci premier sujet bi. Bu ko defee ñu leeral leen deuxième sujet bi, format bi ak niñ ko fas yéenee abordé ak contenu bi ak lan cay xaar. Ci kaw loolu damay daal di jàkkaarloo ak sama jigéen Fatou Soñaan. Fatou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Rafetlu ànd bi ngay ànd ak ñun saa su nekk ci keppaaru xew-xew.
Aïcha Malick, ñu lay fay rek, am mbégte dellusiwaat ci seen plateau bu yaaññi bi di xew-xew, comme ni ñu koy defee rek du lundi au vendredi, di am mbégte di ci ànd ak yow ak sa thème yu am solo yi. Di nuyu Fall Damel, Aboubacry Anne, macha Allah, ñu koy def rek mu nekk lu am solo. Tey nag, comme ni ñu ko waxee rek, ñu fas yéene waxtaanee 100% Thiès, ndax bu ñu tuddee Ndaamal Kajoor pare dem ci fait divers boo xam ne biir Thiès la xewee, day daal di nekk émission bu am solo, Malick. Ayca, ci kanam tuuti.
Jërëjëf ci présentation bu bref boobu. Noonu la ñuy def jox kàddu gi nag Fall Damel, borom revue de presse yi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, jaajëf Alaaji Malick Sarr. Nii ma tàmbalee, yàlla naa ko continuer. Tey moom yëkkati naa kàddu gi ca kaw.
Ma nga noonu.
Ayca.
Looloo ci am solo.
Mi ngi noonu, ma jaajëfal la bu baax a baax, kontaan na la itam, jox la sa wàccuwaay, dellu encore une fois di la jaajëfal, di jaajëfal ñi toog ci plateau bi yëpp. Ah, Fatou Soñaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bigi. Tey noir la may, dama xamul noir moom couleur lan la.
Make-up bi waaw.
Noir de moom dafa xaw a sensible.
Noir moom damaa xamul couleur lu mu doon.
Waaw, noir daal dafa xaw a sensible. Li ma ci jaaxal nag, c'est l'effet contraire, ndax mi ngi ree.
Mi ngi ree.
Noir, c'est l'effet contraire.
triste Affaire triste quoi.
Non, man Garaawul, noir bi man jàppewu ma ko loolu, yaa ma gën a xam.
Triste.
Ah.
Des fois da nga am envie def tout noir rek.
Xam nga couleur, des fois nit day sol couleur te du xam lu couleur bi njariñ.
Couleur unique quoi.
Non, man damaa mos a bëgg noir de.
Couleur, Malick. Malick, des fois nit day sol couleur te du xam lu couleur bi njariñ.
Li muy
Looloo ko dal tey.
Non, loolu tubaab Man duma tubaab
Tey moom tout noir la wàcc ci studio bi, dàll ba ci saak ba ci yére yi mu sol lépp noir.
Waaw Man kay loolu ma jaaxal.
Ba ci greffage bi.
Man bi ma tëllee gis ko, pour man ay gille doo nga ko dese.
Dama xamul ndax dafa am ku ko digoon ay millions mu mere ko wala déet. Le noir moom ça exprime.
En tout cas kontaanul daal.
Noir bokk na ci li ma bëgg. Non, bul wax loolu, man dama bëgg noir de.
Noir ku ñuul.
Ñuul.
Ba ci góor sax. Cu
Déet.
Teint noir.
Bàyyi ma nuyoo Malick Sarr.
Foofu bu fa dugg, Fall Damel.
Ah, foofu baax na de, ah.
Foofu baaxul ci Fatou Soñaan.
Foofu baax na. Léegi maa ngi jaajëfal ñi ñuy teewlu ñëpp, ah, internautes yi. Ñi nekk ci biir réew, bitim réew, gars yi fu ñu nekk yëpp di ñu teewlu, ñu leen di jaajëfal, di leen kontaane. Di wax ni saa su nekk rek ñi leen koy àndee ak ñun. Malick, gars yaa ngi rafetlu nag émission bi bu baax a baax, gars yi koy teewlu yëpp ñu ngi koy rafetlu. Di ñaan rek ñu wéyee ko, continuer ko ni équipe bu dynamique bu am solo bi itam, waxtaan yu am solo itam, lu am solo la. En tout cas bëgg naa ñëpp, bàyyi rek nga daal di doxal.
Noonu la ñuy def jox suñu naataango Thierno Aboubacry Anne, borom actualité Sénégal, actualité nationale, internationale, borom drap yi, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Malick, borom parasol bi, ziar naa la bu baax a baax, nuyu Fatou Soñaan, borom noir bi, ndax moom make up moom bu ko defee rek ñëpp daanu. Nuyu ko bu baax a baax, ndax xaw ma nag moom ku koy make up daal, waaye kooku xarañ na loolu. Ziar ko bu baax a baax, nuyu doomu Gosaas bi, borom le 24, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccu waayam, bàyyi Serigne Saliou, nga xam ni moom tabaarakallaahu sama waay la, sama soppale. Nuyu képp koo xamante ni saa yoo xëyee sa yitte mooy dugg Thiès Info, xool li xew ci réew mi. Yàlla na ko yàgg a def ci barki yonent bi. Malick Sarr, ziar nañ la bu baax a baax, delloo kàddu gi.
Jërëjëf Aboubacry Anne. Kon mbokk yi, ñu ñëw rek rappeler leen très rapidement suñu thème ci wàllum nasaraan. Le silence assourdissant du président Idrissa Seck peut-il être la cause du départ de l'ex-responsable rewmiste Lamine Diallo? Maanaam tekkaaralu président Idrissa Seck amatut yenn connectivité yi ak yenn responsable yi ci goxub Thiès te mu daan ànd ak ñoom doon liggéey. Ndax loolu moo firndeel bàyyi gi nga xam ne moom la Lamine bàyyi, daal di ber yoonu boppam? Nga gis ngeen ci dimanche ji am na mouvement bu mu taxawal bu tudd Jàmm Ji. Ba mu ko lancé itam, kàddu yam fa yëkkati dégg ngeen ko. Ba ci démb émission politique bi nga xam ni amaloon na ko ci Thiès Info, doon wax naan président Idrissa Seck leader la boo xam ni leader bu injoignable la, leader la boo xam ne nit ñi dem nañ ba jotatuñ ci moom. Muy lu nekk loo xam ni doy na waar ci responsable bu toll ni Idrissa Ak ñi mu doon àndal ñëpp, rawatina Lamine Diallo mi nga xam ni révélé na kàddu yu ni mel. Loolu mooy suñu ponk. Fatou, coowul politique, waxtaane nañ ko keroog ci ay mbir yu bare bare bare, moo xam nguur gi la, moo xam ñi fare ci opposition bi, ku jëg politique gi maanaam. Gis nga li xew ci week-end bi. Lamine Diallo, ku ko xamoon xam ko ak président Idrissa, ndax defe naa 35 ans de carrière politique la def. Une vingtaine d'années def na ko ci biir parti Réew Mi, ànd ak Idrissa, ñu dund lu nekk nag. Vraiment Idi itam defoon ko deuxième ténor, ndax dañ daan gis poste de responsabilité yu bari. Bu masaan a génn ci réew mi rek dañ koy xalaat. Bi mujj mooy nomination au conseil collectivité territoriale bi ñu ko joxoon, ba yàgg ñu jël ko jox ko Alassane Ndiaye, nekk responsable bu nekk diwaanu Touba, moom mu nangu ko avec aisance. Loolu day wane ni xëy na yàkkamtiwu doon, waaye am na fu mu jëm. Ñu xëy informé wul kenn, fay téléphone am pendant 15 jours.
Moom waa moom.
Moom Lamine ni bu ma kenn woo, bu kenn def intervention. Mu mel ni kon effet de frustration dafa ne effet, waaw, am na ci démission ci biir réew mi. C'est-à-dire la mu doon xaar wala la mu yaakaar ci Idrissa gisu ko, ba tax na tekki na ndombal tànkam. Nan nga jàngate démission Lamine Diallo ci biir réew mi?
Loolu mooy Malick, da nga ne mu nangu ko ak aisé, mais gaw ma ne nangu woon na ko. Xëy na peut-être mënu woon a wone colère am, donc noppi rek accepté ko la mënoon a def. Mais soo gisee réaction wam, parce que après quelque temps rek mu daal di démissionner, daal di bàyyi li nga xamante ne moo di parti Réew mi, ça veut dire que kon mi ngi doon yaakaar lu kawe njortam, mais gisu ko, ba tax na moom mu daal di bàyyi li nga xamante ne moo di parti Réew mi mu dem. Nga waxaat beneen point bu am solo, mooy Idrissa Seck, gis nañ ne moom dafa noppi de trop. Ñenn ñi ne c'est normal, parce que booy xool ci biir waxam, moom gisoon nañ fi ay jamono da daan critiquer ki nga xamante ne moo di président Macky Sall. Mais gis nañu depuis que ba président Macky Sall taxawee ne moom dootul defati troisième mandat, président Idrissa Seck dafa mel ni ku ànd ci loolu, ba tax na bépp critique wala bépp sànni xel boo xam ne da ko doon def kii di président bi, da koo mujj bàyyi. Parce que booy seet ñenn ci militant am sax dañoo mujj naan léegi amatu leen lu ngeen wax, ñu jël lépp xëppaat ko waa parti Pastef, ne leen da ngeen doon utiliser lii di troisième mandat, ba tax na fu ngeen toll ci rajo yeeg réseaux sociaux yeeg télé yi naan troisième mandat, troisième mandat. Le fait que léegi le président waxatul waxi troisième mandat, yéen di ngeen xool léegi ban kàddu ngeen di xeexee kii di président Macky Sall. Donc soo déggee ay militants Idrissa Seck yëkkati kàddu yooyu après bi nga xamante ne président Macky Sall bàyyi na li nga xam ne muy troisième mandat bi, kon donc soo déggee silence am da nga naan c'est normal. Beneen bi aussi mooy man je me dis que Ndaamal Kajoor du tey rek la ñu gis mu def silence, parce que on dirait que c'est sa façon de faire sa politique. Bu yenn comme lu mel ni présidentielle taxawee wala yeneen ak yeneen, moom da ngay gis mu daal di làqatu, mel ni kuy toog ci rukkam di liggéey liggéeyam di xaar. Xëy na peut-être danaan wax ji amul njëriñ, mu toog làqatu liggéey, loolu moo ci am njëriñ.
Mais est-ce que tekkaaral ko, ndax ñenn ci ñoom itam nee nañu stratégie politique la, comme dañu jëm ci ay échéances te moom pare na pour laaj baatu askan wi, il va falloir mu ni tekk xam fi mu jëm.
C'est ça.
Mais est-ce que tekkaaral boobu aussi, xëy na bu ko defoon ailleurs sax mën na jàll, mais entre les leaders, xam nga tey au moins Lamine am na benn apport politique bu mën a apporter Idrissa ci zone nord, parce que c'est pas pour rien ñu fal ko fa maire atum 2014, donte doon nañ critiquer, décrier gestion, mais teewul mi ngi doon lëkkaloo ak askan wi. Li koy firndeel mooy mbooloo mi mu dajale keroog foofu ci Kër Issa. Est-ce que réellement Idrissa moom it en tant que leader war na mën a noppi rek tekkaaral gars yi, buñ koy woo duñ ko jot?
war na mën a Du yoon.
Du mën a wax ak ñoom, ñoom itam duñ xam fu ñuy teg seen tànk.
Ñuy teg seen tànk. C'est vrai que loolu du yoon, parce que booy xool en 2007 bi nga xamante ne ñëpp taxawu nañu jàppale kii di Idrissa Seck ba mu jël deuxième ci élection yi, bi mu passé ñu bëri dañoo mer daan Idrissa Seck dafa mel ni day utiliser population bi, bu leen soxlaa wax ak ñoom, mais à un moment donné duñ ko gis, duñ ko dégg, da leen di woon ginnaaw. Loolu lu ñu yàgg constaté ci moom la. Kon moo tax bu ko defee bii du nekk une première. Te tamit li nga wax la, loolu mun na ko yàqal, yàgg na koo yàqal sax, te mun na koo yàqalaat, parce que déjà mi ngi nii ñàkk benn militant bu am doole ci moom. Xëy na tekkaaral googu, parce que booy ànd ak ay nit, dafa mel ni Malick tey jii ni nga nekkee di présenter suñu émission bi, su fekkee ne doo coordonné ak ñun, duñu xam fan la ñuy teg suñu ay tànk. Bu yàggee dinañ ne ah, comme émission bi kon il faut ñu toog suñuy kër, parce que Malick du waxtaan ak ñun, duñu xam lan la ñu war a def, lan la ñu war a wax. Donc dañuy bëgg a génn ci émission bi. Par rapport ak le contraire, tey jii lépp looy def nga diisoog ñi ngay àndal, parce que li ngay wax la, gis nga jiite ne veut pas dire que dangaa xam lépp. Yàlla moo la fa teg.
Pour li nga xamante ne mooy sa parti dem, il faut que ngay diisoog ay nit, di waxtaan ak ñoom, di échanger ak ñoom, parce que ki nga gën a xeeb ci parti bi mun na am mu jox la solution boo xam ne mun na résoudre say problème. Te c'est ça le problème de Idrissa Seck, comme ni ñu koy waxee, ndaamal Kajoor. À chaque fois day absenté ci kanamu nit ñi, te loolu aussi da koy jural ay détails.
Absence su Idrissa Seck, Fall Damel, kenn ci ay ñooñam di Lamine Diallo yëkkati ko démb, xamle ko. Xëy na waxu ko ci bi muy lancé mouvement bi, ndax nee na pareetut pour ànd ak kenn, waaye ber na yoonu boppam boo xam ni ëllëg mën na am dara. Waaye li ci gën a garaaw, nee na Thiès la koy centraliser, maanaam nekkul woote boo xam ne Sénégal gépp la soxal. Buñ ko déggee ci kàddoom, biir Thiès, rawatina zone nord. Lamine Diallo jige woon Idi, daan ko défendre. Fall, ñu xëy dégg ko mu beru yoonam, te nee na woowul Idrissa informé ko. Jatara mi nga xam ni cër leen joxante ñoom ñaar yëgut li xew. Loolu tey jii, Fall, est-ce que mënta nekk mbir moo xam ni mën na yàq réew mi ci zone nord?
Waaw, muy noppi gi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku, comme ni nga ko waxee, parce que loo gis rek xëy na am na lu ko waral. Fatou Sognane mi ngi koy wax léegi. Gis nga, nit ki boo demee ba diriger mbooloo, bëgg a doon li nga xamante ni moo di président, lu toll ni président de la République du Sénégal, c'est que des fois gars yi peut-être dañuy, Yàlla da leen di may benn affaire, mais peut-être duñ xam affaire boobu lan la. Te sëñ Abdoulaye da ko daan faral di wax, da daan wax ci murid yi naan leen am Sëriñ Tuubaa te xamoo ko, ñàkk ko mooy gën ci yow. Yenn niveau yi wala yenn daraja yi wala yenn étape yi nga am ko te xamoo ko, ñàkk ko mooy gën ci yow. Ndax boo ko amee te xamoo ko, da lay sonal après. Nit ki li nga xamante ni moom moo lay arrangé ak li lay jàllale mooy li nga xamante ne am nga ko te xam ni lii da nga koo am. Bu boobaa da nga koy jox cëram ak àqam ak yelleefam. Idrissa Seck, fi mu toll ci politique ci réew mi ak niveau bi nga xamante ni moom la am ci réew mi, yellul ñuy dem ba ñi nga xamante ni ñoom la daan àndal wala basam, parce que mu bu ñu waxee Idrissa Seck dañ naan Thiès, te waa ji ku ko jige woon la, comme ni nga ko waxee. Kon waa ji bu demee ba rocc ko, kon war na mën a xoolaat boppam, moom mi nga xamante ni mooy njiit li. Te li nga xamante ni moom moo di rôle am, kon xëy na da cee teguwul. Muy lan? Jige askan bi. Politique moo ko sëriñayam. Waxuma politiciens yi ay sëriñ lañ, na leer.
Déedéet, mais nag méngale nga def.
Mais waaw, damaa méngale. Yaa ngi dégg?
Te méngale sa bokkut ak yemale.
Gis nga, nit ki mënoo am ay taalibe yu jébbalu ci yow, ni la jébbal naa saa bopp àddina ak àllaaxira, ñëw di la indil àddiya, di déglu sa ndigal, te doo leen jege, doo waxtaan ak ñoom, doo leen gindi, doo leen xelal, doo leen wax, doo leen won lu tax ñu topp la.
Loolu ko dal en 2012 bi gars yi génnee di campagne, moom dafa wóolu woon boppam bi nga xam ne Dakar rek la toogoon.
Voilà, c'est ça.
C'est ça son problème. Waaw, moom c'est ça son problème. Moom on dirait que dafa mel ni ku téye askan wi en main ba mun na toog.
Ku xelum boppam doy.
Waaw, xelum boppam doy. Maanaam koo xam ne man je me dis que parfois moom day utiliser que ne moom dafa muus ba mu ëpp, te muus ba mu ëpp nag mun na la jural.
Waaw, yaa ngi dégg, gis nga mbooloo boo leen yoree di leen kii, da ngay am nooy doxee.
C'est ça.
Yaa ngi dégg, sunu sang ba sëñ Béthio, moom ci jëm boppam, ku ne xam na ni bëri woon na mbooloo, bëri na mbooloo lool ci réew mi, waaye teewul samedi bu jot da daan dajeek mbooloo, ak lu nu bari bari day génn wax ak ñoom.
Ca Mermoz.
Waaw, ca Mermoz. Yaa ngi dégg, samedi bu jot ak lu nu bari bari bari, mbooloo mi day dajeek ñoom. Kon tey jii leader yi nii, li leen war mooy chaque instant ñuy ñëw di dajeek mbooloo mi, di waxtaan ak ñoom, di leen déglu, parce que yow tey jii niveau boo am ak daraja boo am, mbooloo mi ñoom ñoo la ko teg. Maire, kenn nit mënta fal boppam maire, kenn nit mënta teg def boppam député, kenn nit mënta def boppam président, kenn nit mënta def boppam mu nekk troisième wala quatrième ci élection yi. Kon Idi, niveau bi mu am ba ñëpp doon wax naan mooy doon quatrième président, place Macky Sall bi, ku ne xam na ni Idi am na nu mu doon doxalee, moom moo ko moomoon. Ah, ak niveau bi mu amoon ak doole ji mu amoon, place Macky bi moom moo nekkoon borom.
Te danga naan depuis 2007.
Waaw.
Mënoon na gagné réew mi.
Yaa ngi dégg.
C'est ça, mais nag tentative yeeg chamboulement yi am ci biir.
Chamboulement yi, tentative yi.
Mooy li Fatou Sognane wax rek. Léeg-léeg day mel ni du concerté wu ak base am.
C'est ça.
Surtout yenn responsable.
C'est ça. Am na, mën na waxtaan. Mën na waxtaan, am na xam-xam bi. Am na tey jii bu ma doon wax ni ma tànnal ko am xam-xam.
Mën naa yor réew.
Waaw, loolu laa la bëgg na wax, Malick. Tey jii bu ma doon wax ni tànnal ko am xam ci Sénégal ku mën a yor réew, boo nee Idrissa Seck, boo nee benn ci moom nga naan ñaar, te boo mën na am sax nga tàmbalee ci moom ni benn, ndax am na xam-xam bi. Li ko dese mooy tactique de jeu moo baaxul, sa façon de faire, ni muy doxalee ak militants yi.
Soit loolu nag day doon ñaar, soit day doon ci moom Idi, wala mu doon ci entourage am, parce que koo gis ak ku mën a doon, am na ñaar wala ñett ñoo xam jigéen nañ ko ba ñoom lay déglu. Lu mu wax ñu def. Mais problème mu militant yi léegi ak problème mu leader yi léegi mooy soo buux buuxalee ba sës ci waa ji, da ngay fexe nu keneen dul sësee. Loolu mooy indi coow li APR Thiès. Xëy na du débat bi.
Maanaam ñoom, bu ma la Déggee, bu ma la déggee, dañuy ànd di liggéey, waaye dafa am ay adversaire.
Des fois am seen ay adversaire ci biir. Malick, yow yaay diriger, yaay le président, yaa jiite, yaay président bi, yaa jiite mouvement bi, yaa jiite section bi. Man Fall Damel lijjanti naa fexe ba sësu la, dinaa fexe ba aan du ñëw.
Loolu nag moo indi jafe-jafe.
Comprendre dinaa fexe ba kii di ñëw, dinaa fexe ba man maay doon lantinoor bi, yow yaa may wax, ma dem di leen wax.
Mooy indi
Te ci biir lantinoor boobu sax mun nga wax yoo xamante ne Malick yëgu ko.
Malick yëgu ko.
Waaw.
Malick, kilifa gi nee na nangam, ni ma wóoloo, ni ma kiyee, ñoo bokk reer démb, ñoo bokk añ.
Li la arrangé.
Léegi këram laa xëy.
Baax. Wax na ma
Di wax loo xamante ni des fois au fond loolu demewul noonu. Donc kon il faut bu baax a baax Idi xoolaat ni muy doxalee entourage am, parce que yow mënoo ni da ngay wut soxla njiitum réew mi, président Macky de la République, da koy jël, da koy jël, xam naa ko.
C'est ça.
Mënoo ni da ngay wut réew, soxla réew mi d'une manière générale, bëgg a ñàkk Thiès wala nga bëgg a ñàkk sa koñ.
Mënut.
Loolu mënta ne. Kon Idi na xoolaat boppam. Te gis nañ tamit tekkaaral. Gis nga booy politique, soxla réew, tekkaaral baaxul ci yow. Ousmane Sonko, li tax tey jii mu jiitu gaa yëpp ci mbooloo mooy fës gi mu fës.
Ak proximité ci askan C'est ça.
Lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax. Ne ci TikTok, xam na jamono fi mu toll.
Jaxase nguuru Sénégal.
Jamono TikTok dafa am.
Waa di boole.
Non, déet, waxuma day jaxase de.
Fexe bay
Non, attends, attends, aan bi, non, aan bi wax leen.
Moom bu benn oto mbëkkee benn muus sax mu déclaré.
Ah, damay dugal.
Boo ko toppee musiba am da lay dugal ah.
Wax leen ak moom.
Eh, aan nag wax na dëgg. Gis nga, nañ waxante dëgg nag, bàyyi leen ragal,
Yow ci côté
Visibilité.
bàyyi leen ragal. Aan a raison ah.
Wax la.
Dafa kii, maanaam dafa utiliser communication boo xam ne dafa utiliser communication boo xam ne dafa mettre en mal ak nguuru Sénégal
Maanaam askan wi xam li xew ci biir réew mi. Lu xew
Non, cas yooyu dinañ ci
ak population c'est
Non, loolu loolu cas particulier.
Cas particulier la, à part quoi.
Maa lañ waxal, waaw. Yaa ngi dégg. Mais fi may waxee man, pour ngeen comprendre moom mooy maanaam leader da ngay xool li dëppook sa jamono.
Nga doxee.
Nga doxee noonu ngir am sa waa jamono. Ñi Yàlla daan yónni ñépp, ku ci nekk ci ñoom boo daan ñëw, da ngay xool la dëppook jamono ja, nga ànd ak ñoom foofu. Ku ne xam ne ni sangu-sang yi gën gi mbindeef bi muy ñëw, wàllum poème la fi fekk. Am bind, am poème, wax wax mu neex. Loolu la fi fekk. Bi mu dikkee da cee tegu.
C'est ça.
Am ñëpp.
Dolliwaat te aussi ba mu gën a yaatu.
Waaw, te am na ko ku ko jiitu, am na ñeneen ñu ko jiitu, ñii faj lañ fi fekk, ñii leneen ak leneen lañ fekk. Xam naa aan moom may gën a maîtriser lool, mais ku ci nekk daal boo dikkee sa jamono la mu soxla, da nga koy def ngir nga jot leen. Jamono ji xam nga lan la soxla? Jige askan wi, di bokk ak ñoom sa alal. Mënoo nekk leader te doone doo yëkkati ay koppar di ko bokk ak nit ñi li la Yàlla dénk. Bien vrai que ñun toppewuñ kenn alal, amul kenn ko fi toppee kenn lenn, mais dañoo toll ci jamono joo xamante ni yow am nga ay oto, am nga ay mille, am nga, am nga. Nit nag mënut a ñàkk.
Comme lu mel ni
Bu xëyee du ndékki, bu añee du reer, amul lu mu dépensé, topp la suba ngoon bu dëgg bëccëg te doo feesal gafakaam, loolu mënta nekk.
Amul njariñ.
Amul njariñ.
Wala
En tout cas li ci war a wax yëpp, cause yi, maanaam li ko waral yëpp bari na.
Bari na.
Nañ bàyyi aan après ñu ñëwaat.
Aboubacry, Cause yi dafa mel ni démb sax Lamine Diallo ñëw na ci.
Nga bàyyi la.
Ndax cause yi mooy ñàkk wuyu téléphone, xëy na bokk na ci. Beneen bi ci des, moom nee na dafa jàpp ni expérience bi mu am ci politique, jot na nag mu ber aw yoonam, xam fi muy tegi tànkam. Ndax nag yàgg naa subir ay adversité ci biir réew mi. Yàgg na également gis lu ne, donte nag bëggoon na Idrissa te amoon na conviction politique bu leen lié. Silence assourdissant président Idrissa Seck, jàpp nga ni c'est une bonne stratégie?
Malick Sarr, jërëjëf, nuyuwaat ñëpp bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, gis nga Malick, Idrissa Seck dafa di koo xamante ni dafa xëy un bon jour rek, Yàlla boole ko ak Thiessois yi, mu dugg ci seen biir xol. Ndax rappelons en 2007 amoon na fi meeting boo xamante ni moom sax mujjul àgg fa nga xamante ni maanaam moom mooy promenade des Thiessois.
Ndax mbooloo.
Ngir ret maanaam mbooloo.
Wow, waaw.
Léegi nag moom Léegi nag moom, waaw kay, léegi nag moom il faut mu xam ne Malick, gis nga la woon démb newul tey.
Na génn suba.
Waaw.
Dakar du saf ñaari yoon. Dakar du saf ñaari yoon.
Déedéet.
Boo ko màccee benn yoon rek jeex na. Léegi nag moom na mu doon maanaam doxee ak askan wi démb.
Ay waxi macc ak ay.
Maanaam pour man tey jii daf ko war a yokk. Gis nga, un bon leader du da ngaa réew dara, mais da nga war a jege sa askan. Mais Idrissa Seck bokk na ci leader yoo xam te ne moom du jaale ji, du dem seeti maanaam ay militants feebar, du dem feneen ak feneen.
Man nag du ma nekk maanaam comme tey jii kat saa yu ma toogee yow laay liggéeyal, di la waxal yu baax, fexe ba nit ñi bëgg la. Su ma la wooyee du ma la jot, su ma ñëwee sa kër du ma la fekk, su amee soxla doo ko faj. Man kooku moom Malick ak ku mu mënti doon du ma ànd ak yow.
C'est ça.
Léegi nag léegi nag
Ah oui.
C'est ça.
Lamine Diallo Maanaam même si nag même si Lamine Diallo, Idriss Seck moo tax mu nekk maire, mais dafa liggéey tax Idriss Seck wóolu ko.
Mais wax na dëgg.
Ah oui, waaw, parce que firndeel na ko démb, nee na bi mu gagné Idi da koo woo.
Mais
apprécier li nga xam ne moom la liggéey ci biir réew mi.
Bu baax, bu baax.
Ak siggi gi mu leen siggil ba tax mu tey jii mu yegg ci magistrature.
Bu baax. Bu baax.
Malick, nga yaakaar tey jii ba Lamine Diallo mi mel ni man toog yàccaaral ni deful dara, Idriss Seck dina ma woo jox ma? Déedéet. Sama tax Malick kii Lamine Diallo moom mooy le maillot.
Lamine.
C'est ça.
Ñëw sur le terrain, xeex, fexe ba maanaam askan wi xam ko, ñu jox ko mairie mu liggéey ci. Kooku la tey poste boo ko jox mën na koo gérer. Te nag 35 ans du caaxaan. Ndax wax na ko ci ay waxam, nee na moom bi Idriss Seck amee problème ak Abdoulaye Wade, mu amoon privilège dem ci Abdoulaye Wade, mais Idriss Seck la jàppale.
C'est ça, bàyyi Ablaye te jamono boobu gis nga Ablaye Wade ni mu toll.
Waaw, léegi Waaw, léegi Sarr, nooy amee tonor?
Te
Tanor, tanor la ñuy wax, tanor, tonor.
Ténor, waaw.
Waaw, ténor.
Ténor, waaw.
Nay leer, tonor bu toll noonu noo koy amee? Di ko saakaane, di ko kii ba mu yàqu, ba mu dem.
Ba mu dem.
Man Man li ma xaw a jaaxal mooy
Erreur monumentale la.
Ay,
Idriss Seck, kenn mësul dox Thiès ba gis ko mu taxaw ci benn jotaay simple nii, waxtaan ak nit ñi.
Échanger
te dara xewul.
Askan wi.
Gis nga loolu mooy le rôle d'un bon.
Borom vélo bi
Man dama gis kenn, dama gis kenn. Xaw ma ko, moo gis muy
borom vélo bi?
Borom vélo bi.
Muy
Am na ku ci yor vélo di wër di entraînement, di saafoonteeg nit ñi. Docteur xaw ma.
Ah, docteur Docteur
Docteur Ndiaye. Xool kooku ni mu oyofee.
Un maire à travers les vidéos, xaw ma ko ne mosuma gis. Muy le maire de Khombole, Magay Boy.
Magay.
Dama gis souvent dafay taxaw ak jeunes yi, waxtaan ak ñoom te dara xew. Gis nga loolu maanaam dafay am lu muy andi ci jeunes yi. Même bu dee poson yi naan ko kon kii yëg nañu. Gis nga yi naan maam nit ki boo ko yëgee rek yaa ko moom. Nit ki boo ko yëgee rek yaa ko moom.
Kulli min yëgin min yëgaa.
Mais dañoo gis ne Dañu gis ne Malick kii.
Ay baa ngi noonu.
Lamine Diallo.
Kulli
Léegi nag Lamine Diallo Li mu wax itam naan que dafay concentré wu ci maanaam kees ak yooyu, man gëwuma loolu.
min yëgaa. Nit ki da nga ko yëg mu yëg la.
Nit
Parce que mouvement politique dafa war a étendre.
Mais Malick, te sax moom nee na moom d'ici 2 mois dina wax kan mooy candidat. Kon moom dafa am lu mu waxul itam tamit.
Dina
Il y a des non-dits yu mu wax.
Mais est-ce que da nga jàpp ni par exemple foofu ndax am na benn sorteem bu muy galvaniser Ablaye Dieye, taxawaay bi muy am ci Thiès, kenn kenn nettaliwu ko, Lamine ko nettali ni waaw Thiès soxla nañu des cadres, des leaders comme Abdoulaye Dieye. Li muy def, xam nga, booster ñëw créer mouvement en 2017 2018, imposer boppam si gi jot na tey mu am.
Mais loolu
Xam nga tey bu fekkee day galvaniser Ablaye, te Ablaye aussi baliser na chemin bi ba biir Benno Bokk Yaakaar ak APR Thiès xam ni kii du leader bu ndaw, ténor politique la, te nee na 1 million de parrainage dina ko collecté, jébbal ko Amadou Ba.
Mooy
Déjà jot naa am 70 000, ah.
Foofu yow.
Jotagum naa am 70 000.
Déjà jot na 70 000 bu ñu sukkandikoo ci Fall Damel. Kon foofu day mel ni kon est-ce que Lamine li muy liggéey du compte ku mel ni Ablaye Dieye?
Man nag li ma wax moo di gis nga Lamine Diallo bu demee ci Ablaye Dieye directement rek cuune. Ñu jéggal ma ci kàddu gi.
Loolu nga jàpp?
Ndax man du ma nekk Ndax man du ma nekk ci maanaam un leader politique, ñu xam ma, ma liggéey ba am li may am, dem di bootuwaat ci keneen.
Lu waral loolu?
Kon Lamine Diallo.
Mieux vaut ma dem bootu ci maanaam ab candidat.
Mais bootu bi mën naa Bootu bi mën naa ànd ak intérêt.
Ma ànd ak moom. Non, xam nga
Parce que politique moom c'est sur la carte.
Mais Lamine bu soxlawul au niveau national, sox au niveau soxla au niveau
Politique dañuy waxtaan.
Waaw.
Tey da ngay nekk leader am nooy am
régional wala communal.
Ma ne Malick Sarr Malick Sarr.
nooy déroulé. Man ma nekk responsable politique, am lu ma bëgg. Bu ñu defee carte sur table man naa am dara.
Malick Gis nga Ablaye Dieye lu mu parfait parfait parfait, yenn saa yi ñi ñenn ci ñoo ko doon jàpp ne kat Ablaye Dieye waroon nañoo defal nangam, defu ko.
Est-ce que du sens boobu?
Mais am na fi. Kon donc te gis nga nit da ngay sóor loo xam te ni ñëwagul, ëllëg ñëwagul. Mais man li may conseillé Lamine Diallo moo di na def ndànk. Politique dafa bëri ay maanaam ndëgg sërëxël. Tey jii mën na neex maanaam Ablaye Dieye, bu subaa ñu noyé ko mu dee politiquement. Na gëm boppam, taxawal mouvement am comme ni ko Ablaye Dieye taxawalee, mu dem ëllëg ci biir lu mu am mu xam ne Yàlla moo ko jox.
Mu am.
Man loolu laa gëm.
Macha Allah, muy lu am solo. Kon première partie bi daanaka Fall, bu fekkee waxtu wi jege nañu, analyser nañ li war.
Waaw, ñu ngi ci 24 minutes.
24 simili. Kon mën nañu continuer ba 28 simili ñu dugg suñu deuxième partie. Donc gis nañ ni analyser ngeen li nga xam ni mooy sababi Lamine Diallo li tax mu génn ci biir parti Rewmi, mooy tekkaaralu Idrissa, mooy ñàkk relation humaine bi Idrissa commencé di ko dugal ci ñoom. Ci moom li mu wax. Analyser nañ ko, ubbi nañ ci ay perspectives également.
Ñu ñëw ci ëllëgu mouvement bi, ndax taxawal na mouvement bu ñuy wax Jàmm ji.
Kan moo taxawal loolu?
Moom Lamine Diallo.
Lamine kon wuti na jàmm.
Waaw, wuti na jàmm. Xëy na fi mu nekkoon ay fitna la. Waaw, ndax jàmm ji moom
Diallo wuti na jàmm de.
Ah, loolu am na lu mu wundu de.
Fatou, Ñu gis ni mouvement ba taxaw na. Décliné na ay objectif am. Nee na jamono bile dina def benn meeting de lancement, officialiser position. Nee na itam candidat yi bari nañ. Waaye mi ngi déglu ki nga xam ni dëppoo na ak ay gis-gisam. Bu paree ñu ànd liggéey.
Ça veut dire
Xalaat nga mouvement boobu ëllëg ci Sénégal mu am dara ci politique bi?
Si, mun na am dara, parce que bu gëmee boppam. Waaye nag ci biir waxam, on dirait que day déglu koo xamante ne xëy na seen gis-gis ànd na, mu ànd ak moom. Kon ça veut dire que moom jógul pour dem demal boppam directement. Bëgg na koo xam ne dafay ànd ak moom di liggéey. Mais aussi d'une part dinaa ko comprendre. Parce que commencement boo gis, il faut ngay def par escalier. Munoo ñëw rek bëgg a yéeg ca yéegukaay bi. Donc il faut nga wut koo xam ne peut-être ci gis-gis, Yàlla boole na seeni gis-gis, déggoo ngeen, ngeen ànd dem liggéey. Te gëm naa ne bu defee loolu, Yàlla mën na ko may dara. Parce que affaire bi gëm sa bopp la rek. Te moom ku ne xam na ne, comme ni nga ko waxee, liggéey na peut-être ba ki nga xam ne moo di président Idrissa Seck joxoon ko yenn responsabilité yi. Kon su demee ba gisul boppam ci li nga xamante ne moo di parti boobu, am na droit mu beru. Te mu tuddee parti bi tamit tur bu yéeme. Ça veut dire que Jàmm ji.
Mouvement bi.
Mouvement Jàmm ji, comme si que moom xëy na demoon na ba à un moment donné gisatul woon jàmm Ci biir mouvement, ci biir parti Réew mi.
doon souffrir.
Te loolu dafay am. Ñun ñu xam ko ak ñu bañ koo xam, ku ne xam na ne nous sommes des Sénégalais. Des fois ndëgg sërëx yi dafay daal di bëri, surtout boo jegee ki nga xamante ne moo di leader bi. Ñenn ñi, jege bi ngay jege leader bi daf leen di xaw a déranger. Di mun nañu ñëw sax di la jaxase ak leader bi wala di wax yoo xamante ne dafay yàq seen diggante. Mais daal li may wax rek, kenn ku ci ne boo gëmee sa bopp te xam ne war ngaa mën a am dara, war ngaa mën a dem, ndax ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor. Beneen bi aussi, sa façon de faire neex na ma d'une part, parce que comme ñëwul rek ne day foncer directement, day wut koo xam ne ñoom ñaar seen gis-gis ànd nañu ànd liggéey. Loolu aussi kii décision boo xam ne mun nañ ko saluer, Malick.
Lu am solo, analyse pertinente. Fall Damel. Lamine, bu nu déggee jàmm ji, day mel ni da doon souffrir biir réew mi. Ndax jàmm ji moom daanaka fi ma nekk nooy na, fi ma nekk baax na lay signifier. Fi ma nekk am naa fa espoir te dinaa dal te dinaa indépendant. Xalaat nga jàmm jooju ak présidentielle bi ñu dëtmal ak ku mu mën a lëkkaloo ëllëg mu gis ci boppam?
Waaw.
Attente politique yi mën a jëm.
Sarr, man li ma gis foofu mooy nu mu tuddati, Diallo dafa nekkoon foo xamante ni dafa xat. Xam nga des fois nit di nga am ndaanaan, di nga am koo xamante ni ndaanaan ku li fàddu ndaanaan la te doo ko xam. Di ko fooyee, di ko sàggane, xañ ko jàmm, di ko koñe, di ko ñàkkal fayda, di ko tuutal ci kanamu ay nitam. Ba mu fippu dem feneen foo xamante ni dafa dem àgg ñu aj ko ca kaw. Kooku day mën na wax ni moom jóge na ci naqar tàbb na ci jàmm, jóge na ci metti tàgg na tàbbi na ci jàmm. Donc man li ma mën a xalaate foofu mooy dafa bëgg a woon gars yi ni leen fi ma nekkoon doxul. Amul jàmm, amul salaam. Fii la jàmm ji nekk. Mooy fii lañ may wax woowee naan ma defal lii, fii lañ may, fii laay wootee ñu may wuyu, fii lañ soxlaa sama avis. Te nit ki fu mu nekkee à l'aise rek, foofu la nekkee, foofu la amee jàmm. Kon moom jàpp na ni jàmm lay wuti foofu. Ci Ablaye Dieye la jëm wala ci kum jëm. En tout cas bu fekkee ni moom li mu soxla maire la ci la yem, ak soxlaa maire ci la yem, ànd ak Ablaye Dieye day gën ci moom. Su fekkee mairie rek lay wër moom, ànd ak Ablaye Dieye day gën ci moom. Su fekkee nag leneen lay wër, peut-être
na mairie waru koo jaaxal.
Waaw, mairie waru koo jaaxal, mais fa mu ko yore woon tamit, xam nga tamit yéen il faut ngeen
ci ay kàddoom itam amul benn responsable politique, moo xam bannière bi mu jugee, moo xam yoon wi mu ber, bu mu yaakaar ci moom dara lu mel ni alal wala dara. Nee na loola soxlawu ko.
Waaw, problème bi mooy
ndax ku def 35 ans de carrière, kooku am nga looy suturlu ci li mu wax.
Waaw, d'accord, mais xam nga politicien moom, lu mu am bu amee tey 1000, bu subaa 2000 lay soxla mbaa ñett. Lu mu am tey, bu subaa day soxla leneen. Yaa ngi dégg? Te ba fi mu jógee moom bi muy gagné, turu Idi la gagné. Su fekkee li ma leen wax, bu dee li ngeen wax dégg naa ko. Turu Idi la gagné. Kon donc bu demee feneen, lii jàmmam mooy bu ànd ak Ablaye Dieye mën na ci am tawfeex. Parce que bu boobaa Ablaye Dieye fi ñu toll nii nag, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, dooleem ci Thiès benn la.
Doole siggi jot na.
Siggi jot, doole siggi jot na.
Sëggoon nañu waaye siggi jot na.
Waaw, siggi jot na, siggi googu siggi nañu fi mu toll nii. Dooleem moom, ñu wax ko ñu ñàkk ko, li mu am ci mbooloo ci Thiès, man gisaguma leader bu ko.
Te dafa rampe aussi, dafa rampe.
Dafa rampe, dafa sonn.
Dafa rampe fi mu tàmbalee fa dara xewul ba tey jii nii mu àgg itam.
Donc il est temps que nit ñi daw wuti ko, c'est ça.
C'est ça. Aboubacry, Ñëw nañ ci cappaandaw suñu premier point. Lamine Diallo ber na yoonam te ñàkkul ne am na ay xalaati politique yu mu décliné. Ñàkkul itam également ci biir Thiès mi ngi waxtaan ak yenn responsable yi, parce que ñu bari sax njott nañ ne Ablaye Dieye mi ngi lëloog moom pour xool lu ñu liggéeyee. Waaye démb boo dégloo réponse am, day mel ni dafa wax ni loola jotagut, waaye bu jotee dinaa ko wax. Ëllëgëm ak politique bi fi mu toll, lan nga ci xalaat?
Bon, xam nga, maanaam ni mu ko waxee keroog ci maanaam déclaration, dafa ni moom d'ici 2 mois dina fexe ba mobiliser zone nord bi, ndax nee na keroog moom li mu defoon keroog, waa kër Issa dong ñoo génn. Te nee na moom dina fexe ba maanaam zone nord yëpp, quartier yëpp ñëw teewee li nga xamante ne moom mu daje boobu d'ici 2 mois. Boobaa dina wax kan lay àndal. Nañ ko déglu, mais nag itam ak li am ak li mën ci am, bu mu découragé wu. Politique nag am na woo, am na baa, bu teyee day neex, bu subaa mu naqari. Yaa ngi dégg, nekk nag opposition ci biir opposition tamit dafa naqari, waaw.
Mi ngi noonu, nekk opposition ci biir opposition dafa métti, mu nekk lu jaxasoo kon.
Kon daal da ngaa bëgg a wax ni ci loolu la jógee moom.
Ci opposition la jóge.
Waaw, ci opposition la jóge.
Waaw, mais waaw.
Delluwaat parce que mouvement citoyen opposition la.
Waaw, ba pare nekkaat fa opposition nag.
Waaw, le fait nag mu dugg ci Ablaye.
Te tamit Te tamit dafa défier waa réew mi, nee na nag itam ñoom ñëpp dina leen wër ndombo.
dans ce cas mi ngi waat ci pouvoir bi. Daf leen Tëj ay téléphone am.
Non, non.
Nee na am na ci ay proches yoo xam ne mënoon nañ koy woo di négocier ak média, médiatiser, maanaam di mener ay médiation, autant pour moi. Mais nee na nanguwut loolu, parce que xamoon na ni bu loolu amee day duggaat ci Idrissa. Te moom suppi na loxoom.
Te kon xam naa jàkkaarloo dina la wax loo xamante ni
Lamine bi dafa neex quoi.
Wax la yooyu, bu ko defee rek nga daal di ñëw tamit.
Kon suñu première partie noonu leen koy tëjee, fas yéene nag ànd ak laaxi soow yi nga xam ni dugub bi konke sànne yu baax ak soow yu ñoom geddaa doog ñoom xumbur wayal laa fi gis. Xam naa suñu deuxième partie foofu leen koy tëjee, daal di ñëw nag ci suñu deuxième partie. Première partie ba jeex na, deuxième partie bi, gars yi, fait divers la, point du jour, ni ñu koy defee saa su nekk. Ñu am nag fait boo xam ni insolite mën nañ koo wax, waaye fait divers bu doy waar la mu xewe fii ci Thiès. Ñaari xarit mësuñu tàggalikoo, di ànd guddeeg bëccëg, di waxtaan, di toog seen grand place, bu ñibbi jotee ñu dem. Benn jour benn xarit bi soxla yëg boppam ci wàllu sëy, maanaam fille de joie la bëggoon wala prostituée ci ni ñu ko mën a waxee, jigéen juy jaay boppam la bëggoon. Waxtaan ak xarit bi, xarit bi ni ko: "Man de yooyu dama ci yëngu, mën naa dem, waaw, mën naa dem démarcher la wala débourser, courtier la, waaw. Waaye nag da ngay joxe 5000 francs, ndax xam naa 5000 bi ci la ndaw si di jël xaalisam, borom jakarta bi koy indi fay ko ci." Waa ji tegu ci baat, jox ko 5000, ni ko nag: "Maa ngi lay jiitu, xam nga sama kër." Dem jiitu ji, ubbi néegam, dugg lalub lalam, di ko nooyal, di xaar. Toog lu toll ci 30 minutes, gisut xarit bi indil ko lim soxla. Mu génn dem ca grand place ba, gisu ko fa. Bu ñëwaat ci néeg bi tëdd. Bi mu tëddee mi ngi bettar ñi ko ci lal bi lu ne ak di xalaat ak di xaar. Ndekete yoo yaakaaram tas na.
Malick, bettar ni ko ci lal bi, lan lay xaar?
Benn instant Muy xaar di ngeen ko ñëw ndax yéen a koy analyser.
Li muy xaar?
Benn instant mu génn dem ca arrêt ba, fekk fa waaj ca grand place ba. Mu ni ko: "Kaay ma gis la," parce que bëggu ko koo wax ci biir mbooloo mi ñu nekk. Ñu gisee, mu ni ko: "Mais li ma la wax, maa ngi lay xaar 30 minutes, une heure de temps presque def na ko, gisuma loo indi, jox ma sama xaalis." Waa ji ni tekk di ko déglu ba tey waxul. Mu ni ko: "Sama xaalis 5000 bi ma la jox laa bëgg nga remettre ma.
Ndax gisuma ndaw si.
Ndax gisuma ndaw si te nee nga ma di nga ma indil." Waa ji ni ko: "Joxuma la." Joxuma la jë nag fa la jàmm jóge, kur fa ñet naaw tipp tipp kur fa jante. Laataa nit ñi di leen atte, fokk boobu daw na bàyyi xeex bi, daw dem gis benn barre de fer bu diis, couleur wee yooyu nga xam ni pneu camion yi léeg-léeg dañ ko koy wekkee, yooyu la wéer waa ji ci bopp waa ji.
Kalaaru la.
Claro, très bien. Waa ji ni dara xëm, nit ñi ñëw atte, yenn yóbbu hôpital, waa ji ximmiliku. Ba tey joxu ko 5000 de, daal di def benn médical, certificat de médical, dem police. Ba mu porté plainte sa waay, ñu dem jëli ko. Bi ñu ko jëlee, ñu indi ko, déglu ko, entendre ko, def ko garde à vue 48 heures, ñu defeere ko parquet. Atte nañ leen bërki dem ci tribunal bu Thiès. Fait bi bii leen ci jot. Bi ñu ko jotee, li ñu tribunal jàngal yépp mooy waa ji nee na aw yat la ko dóoru. Loolu la weddi ci kanamu attekat yi. Wéeruma ko barre de fer, mais yat laa ko wéer. Waa ji nag ni ko: "Barre de fer nga ma wéer, ndax certificat médical bi ñaw-ñaw yeeg yépp précisé na ko." Léegi mu ni ko: "Dama la joxoon 5000 pour nga wutal ma jigéen ji jaay boppam." Mu ni ko: "5000 ba jox naa ko ab jakarta maan, mais jakarta ba daw ak sama 5000. Moo tax xawma lu ma lay wax te ñun ñaar ñooy ànd." Lii la wax ci kanamu attekat yi. Tribunal nag déglu ñaari version yëpp ba ñu paree, waa ji daan nañ ko 6 Weeri kaso yoo xam ni du dem kaso, c'est-à-dire condamnation avec sursis. Te luñ la teg nag da nga koy nangu te doo sañ a bañ. Waaye nag bu la neexee nga toog sa kër di dallu, di naan say lëwal, di lekk say ceebu jën, waaye yaa ngi ci yoon. Nii la fait bi demee. Bu ko defee ñu bàyyi leen ngeen jàngat ko. Fatou Sognane, fait insolite bu doy waar xewe fii ci diwaanu Thiès.
Malick, li nga wax am na solo. Man jàngatee naa ci ñaari point. Mooy wor am na ci diggante ñaari xarit yuy ànd. Beneen bi aussi mooy que man dama comprendre léegi nit ñi ay nit lañu, ngeen baal ma ci kàddu yi, wala ay mala lañu. Lan mooy problème bi? Man des fois dama naan est-ce que du li jigéen ñi boog ñoo nangootu la nàmpal xale yi? Di leen déglu ma rek, bul ma dog. Di leen jox ay meew, c'est vrai, parce que meew yi, déglu ma, meew yi ay meew Nangu ñoo nangootu la nàmpal seen doom yi.
jigéen ñi ñoo nangootuta?
parce que booy xool
Ah kay doom yi waaw, kon wax ji day leer. Xam nga Malick, wax day leer. wax day Ah, léegi jigéen ñi ñoo nangootu la nàmpal xale yu góor yi.
Bàyyi ñu wax fa mu eggul. Xool Nit ñi booy analyser suñu fait divers yi ñu fi am yëpp, loolu du yëfu nit, yëfi mala la, yëfi mala nga fiy gis. Ñaari xarit, lan moo leen boole? Parce que kii nee na ko wutal ma jigéenu mbedd, jox ko 5000, Indiwu ko, mu dóor ko ba ñoom ñaar ñu demante
Jigéenu mbedd mooy lan?
Jigéen ji jaay boppam.
Waaw, ñu demante ci tribunal.
Jigéenu mbedd.
Mais loolu du yëfi nit, Malick. Léegi danga naan lan mooy problème bi? Mbaadu meew yi ñuy jox xale ñu di ko nàmp, parce que meew yi boo koy xool, composition bi ci ne mooy meewu xar, meewu nag, meewu béy. Te nit ki meew ba nga nàmp, comportement nit kooku moom ngay yor. Li Sané wax rek dafa important.
Maanaam biberon yi ñuy jox gune yi mooy répercuté wu ci seen psychologie.
Biberon yi ñuy jox xale yi mooy parce que booy Très bien, li théâtre kat ba wax rek, maanaam tey jii sa yaay comportement bi mu yor, soo bu la Yàlla mayee tuuti ndimbal, comportement boobu nga yor. Bu dee sa yaay dafa baax, comportement boobu ngay am, parce que taasukat yi wax nañ ko, yaay dafa jege doomam tellement que ba bu koy nàmpal da koy xool. Ci biir xool yooyu mu koy xool, mi ngi koy transfert kii, transporter ay valeur, ay jikko yu baax, ay comportement yu am solo. Yow bu fekkee ne nag yow yaay jooju tey nàmpalatu la, meewu nag la lay jox wala meewu xar wala meewu béy, su fekkee ne ni ñu ko waxee noonu la amee, loo nàmp rek loolu ngay toqantikoo. Kon ça veut dire que jikkoy mala ngay yor. Te boo xoolee comportement yi am fii, Malick, ñun gisuñu comportement wu nit, comportement wu ay mala rek la ñuy gis. Benn mooy comme même wor am na ci. Tey jii nga nekk ak sa xarit, mu wax la ne la damaa soxla lii, nga yaakaarloo ko, mu toog di la xaar. Tas yaakaar aussi dafa metti. Tas na yaakaaram. Waa ji tamit xëy na utiliser wul xelam, parce que 5000 francs rek warul woon a tax mu mën a dóor xaritam lii di barre de fer. Mais li may wax rek, des fois nit ñi dañuy comporté wu comme si que ay mala lañu. 5000 francs, comme moom am na ngoru war lekk sa 5000, bàyyi la la nga yaakaaroon def ci sa xel, mu tas ko, nga bàyyi koog 5000 francs bi. Ndax tey jii booy xool, moom la ñu lekk 5000 francs am, mais moom moo amaat problème ak justice, ndax moom moo dóor barre de fer ba tey jii moom la ñu tëj ak sursis, te luñ ko teg da koy daal di nangoo. Mu amaana bu utiliser woon na xelam, dina ko bàyyeeg 5000 francs boobu, du ko wàññi dara, parce que moom moo mën a am 5000, mais moom 5000 mënu koo am.
Xelam,
Kon donc moo tax ma ne nit ñi comporté wuñu comportement wu nit. On dirait que nit ñi dañuy comporté wu comme ay mala daal. Malick, il faut tamit ñu samp laaj, parce que booy xool depuis que bi ñu commencé émission xew-xew bi, amul bis booy ñëw ti fii, Malick, te indi lu ñu xew-xew boo xam ne Ay te toujours affaire de sexe mooy doon problème bi toujours.
bu doy waar.
Gisaguma nga indi fi boo xam ne leneen moo boole, comme Malick da doon weranteeg Fall Damel.
Ma dóor ko mu daanu.
Weer ko pour
Mais toujours rek suñu xoolaatee, donc affaire sexe mooy doon problème bi, te loolu jikkoy mala la.
Tuy mu ni këlëb.
Kon Malick, est-ce que tamit duñu defaat un peu en arrière ba jigéen ñi tamit xoolaat seen conjugué waat Comportement yi, bañ a tàyyel jox seen doom yi si ay seen weer yi ñu koy naam, parce que loolu sax baax na ci ñoom, parce que dina wàññi yenn feebar yi leen di dal comme cancer de sein.
Conjugué waat comportement yi.
Boo xoolee léegi, cancer de sein dafa bëri au Sénégal. Est-ce que tamit du loolu? Man sama jàngat ak sama analyse, Malick, ci loolu.
Merci beaucoup, loolu am na solo. Kon jot nañu cogité waat esprit yi, raxasaat ko, yeesalaat ko. Fall Damel, xale bu góor di waxambaane soxla boppam.
Waaw.
Ngir bëgg simbileeku, joxe 5000 am, toog di xaar, yaakaaram tas. Xol bu jeex ak yaakaar ju tas jural ko mu jël barre de fer yenn morom ma. Fall, lu doy waar.
Ah Sarr, Sarr, affaire bi yéeme na, jéggeeti na dayo.
Doy dina waar.
Ëppati na tool. Xam nga lu doy waar mooy waar wi moom da ngay yem ca waar wa bay ca.
Lañ ca toll.
Yàlla lañ ca tollool. Waaye lii waxuma la doy waar, waaye daa ëpp ab tool. Yaa ngi dégg? Ndax man ba àdduna sa soog léegi, man daal suñu noom maam yan daan dund ak léegi ñun yu ñuy dund daa bokkul.
Fi société bi toll.
Gis nga, kersa moo amatul. Bu njëkkoon man Malick, sa ñoom maam, sa xarit bu soxloo waay yenn yi, dina am kersa jàkkaarloog yow sax wax la ko.
Am booy junni, wutal ma lu ma jàpp.
Waaw.
Ñoom maam xamuñu woon loolu. Loolu bu njëkkoon amul wala boog kersa da daan am seen diggante ba yooyu sax du dañ ko da du ne seen xel sax, wala dañ daawul am sax jot googu. Bu njëkkoon ñoom maam ku ci am 25 ans takk nga soxna, dem nga dóori waar liggéey, fexe noo amee sa kër dëkk fa. Yaa ngi dégg? Waaye léegi fii da ngay dem ba am 60 ans da ngay dëkk ak say waajur. Parce que lan la ñoom maam doon def bu njëkkoon, teel a génn, da ngay am benn âge bi sam papa ni la kër gi xajootuma ko ak yow. Demal jàngaani, demal jàng àdduna, demal liggéey, demal daani doole.
Nga génn tumuranke ji.
Nga génn tumuranke ji. Mais da lay leen bala ngaa ñëw wala boo dikkaate ak lu mën a xew, donte benn sëngal la, sa baay dina la daggal terrain nga teg ko Nga samp ko, takk soxna dugal fa.
samp ko.
Li ngay tar mooy looy dundee.
Génn bi beneen façon lañ ko def. Dangay am jabar mu jaxase la ak sa waa kër, nga dem génn jëlal ko appartement ngeen fay.
Façon génn booboo am léegi.
Génn boobu am.
Façon génn booboo am léegi. Ndax da ngay bokk gis ñu bokk kër ay mag ak rak, ku mag ki xëy na moom la Yàlla dimbali mu am. Takk jabar joo xamante ni jabar ji jubaliwu ko famille ba. Mu beddeeku génn bàyyi waa famem. Courant ba ñuy am ay problème mu courant yu coupé, ñuy am problème mu ndox, di am problème mu dépense, moom ma nga fekk ginaaram. Te pourtant li mu am noonu yëpp ay waajuram la. Kon wër tey seetaan ay rakkam noonu, damaa ubbi parenthèse bi noonu rek. Mais ci kersa gi laa doon wax. Moo amatul ci diggante nit ak moroomam, ñaari copain benn. Deuxième phase bi mooy confiance tamit amatul.
Relation de
Relation de confiance. Parce que man Malick doo doon sama xarit, ma ñëw ci yow wóolu la, wax la sama problème. Ni la junni bi kat nangam laa ci soxla.
Nga ni ma mën naa ko.
Nga ne ma mën naa ko.
Dama ci yëngu.
Dama ci yëngu. Dem ba à la fin, yaa ngi dégg? Dem ba à la fin loolu noonu nga xamante ni nga ne woon man nga ko, da nga ci yëngu, indi loo ma ko, kon xaritoo amatul foofu, dóorante moo am foofu.
C'est ça.
Xarit ba dóor na moroom mu xaritam. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy tamit góor ñi, góor yi léegi amatul maîtrise ci jigéen, man loolu gisatuma ko. Wala boog bari tut, faiblesse bi daa bari. Yaa ngi dégg? Da ngay toog di naan café sax, wala nga toog benn lieu sax, del romb la nga di ko xool, di ko xool, da nga koy gunge ba daanaka day yegg.
Wala kaasu café bi këpp ci
Wala kaasu café bi xëpp ci sa kaw.
Mais nag Damel, waa ji comme dafa toog benn instant mu ne dafa soxla, est-ce que tamit tolluwuloon moment boo xam ne toog na des mois et des mois et des mois?
ndax waa ji Waaw, maa ngi ñëw, Mooy la.
Ah, mais tamit nañu Non, déglu ma, góor la, góor la, déglu ma, góor la, xëy na day yëg boppam.
Des mois, c'est des mois, des mois mooy
Te topp na liggéey bi, topp na liggéey bi, topp na liggéey. Non, attends, gis nga tamit bu ñuy wax dañuy waxante. Bul ne moom dafa maanaam faiblesse ko yóbbu. Da nga xam ñaata at la toog xëy Kiyul.
na takk jabar.
Soxla boppam.
Soxla boppam. Gis nga nit kenn du ko juger. Man loolu du ma ko ci juger.
Déedéet.
Benn xëy na ndaw si xaritam bi moo ko wor. Ndax xaritam bi bu ko warul woon fii ñu egg duñ fi egg. Xaritam bi moo
Lan mooy góor boo ko soxlaa rek da ngaa war a dem wuti ko.
Malick na dem yow boo soo toogee un an dem man gis naa koo xam ne hôpital, barki Yàlla, dafa feebar dem hôpital, médecin yi xool ko ne ay woo ay mbokkam ne ko takkal leen ko jabar.
foo xam ni
Bu baax.
Bu toogaatee 2 mois après day dee.
Na takk jabar bala moo dee moom.
Si man gis naa kaa Seulement que mariage bi dafa gaaw de telle sorte que après nit ñi dañ doon posé question mariage bi nan la gaawee ndekete taf taf.
Waaw, mu takk, c'est bon.
Kon ça veut dire que gis nga bul wax ne waa ji warul woon a def loolu. Xamoo woon situation fu mu toll.
Xam nga lan moo tax man la waa ji waru koon a def? Malick, fii koo gis am na ay mbokk. Yaa ngi dégg? Te famille boo dem ñëpp mënuñoo ànd maase booloo pon. Yaa ngi dégg? Te góor yi léegi yii ñi gën a yor xaalis, ñi ko gën a téye, gën koo jekku, gën a jekku jamono, ñoo dàq dem ci caga ji. Est-ce que yaa ngi may comprendre bu baax? Ci ñiy jaay seen bopp, ñi gën a jekku jamono, gën a yor xaalis, ñoo ci dàq dem que ñi nga xamante ne xëy na dañuy taaba taaba, amuñu ko.
Kii de sa façon de faire ba
Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax bu baax? Bàyyi ma àgg.
Saay saayul, ndax bu saay saayoon du xarit du jaaree ci xarit bi pour am li mu
Non, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu rek.
Jàppoon na ni
Yaa ngi dégg? Malick toll na ko foofu, toll na ko foofu, soxla na ko, yittewoo na ko, na dem wuti jabar. Yaa ngi dégg? Su ko mënta am ay moyens, na dem ci ay mbokkam, xanaa ñëpp bonuñu. Comme ci waxtaanal. Yaa ngi dégg? Ni la nangam laa bëgg parce que mënatuma téye sama bopp, damaa feebar. Yaa
Yaa yaay.
Naa sëqat waay. Yaa ngi dégg? Bu ko defee ci mbokk yi, bu nu waxtaanee dinañ ne doomi diw de moo ne bu ñu demoon ca moom nangam ñu may la, comme kooku ki nga wax ni docteur bi ni mu def mariage bu gaaw boobu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nga am sa jabar ne ci, mais da ngay gis ku am jabar, parce que cas bi peut-être cas la boo xamante ne mën nañ koo yemale ci waa ji, mais d'une manière générale mën nañ cee waxaale. Am na ñoo xamante ne dañoo am jabar te ni ñu ngi dem ci caga ji, ci astafurlah, ci ñuy jaay seen bopp. Am na du jeex. Kon góor yi léegi yi maîtrise ba ñu amoon, Ak sàmm bañ doon sàmm seen bopp. Góor bu njëkkoon bala nga daan xam jigéen da ngay bàyyi ba am soxna. Léegi la plupart dañ koy xam, xamaat ko, xamati ko, dellu xam, xamati ko, soog a am soxna. Yaa ngi dégg? Te ba pare bu ñëwee ci yow soxna si, te ba pare bu ñëwee ci yow soxna si, fekkuñu si yow ndaw, ñu naan la da ngaa foye sa bopp, te fekk na ñoom jeexal nañ seen bopp avant foye seen bopp. Yaa ngi dégg? Foofu mën naa ko tuddee ni gars yi dañoo faible. Beneen bi mooy tamit nag, coow li warul woon. Lekk nañ sa xaalis, muñal, yaa ko liggéeyoon, di nga ko amaat, nga dem wuti waat xaalis.
Wërsëg jeexul.
Ah, wërsëg jeexul. Mais li naan lu bon boo koy def, lu bon boo koy def, doo ci am ndam mukk. Man foofu laa ko gisee, te am na yeneen yu ma dese sax, mais gars yi dañoo war a wax, te ñu ngi ci 45 minutes.
Merci beaucoup.
Sama gauche bi baax na moom.
Aboubacry, dégg nga waa ji ni ko sa gars yi décortiquer, Fall Damel ak Soñaan. Liñ ci wax raisonnable na, xel nangu na ko. Xëy na nag am na benn tirement bu ci am entre Soñaan ak Fall Damel. Mais waa ji an, est-ce que gënul woon tey mu bàyyi 5000 bi mu sedd, bàyyi lépp mu sedd, bu ëllëgee ndem moom dafa bëgg a dund loolu, mu am keneen ku muy collaborer, wala sax mu solo dàllam dem ba fa barab booba ne, dem defi li nga xam ni soxla na ko, mën a dem satisfaire libido? Jàppoon nga tey jii di révéler ko ba tribunal am ci yoon, bunt la woon, porox ndoll la boo xam ne foog na ni am na ndam.
Malick, man dama am kersa, wax dëgg fa Yàlla, ndax itam nit moom da yaa war a suturaal sa bopp. Déjà moom moo njëkk a weer boppam. Tey jii am na nu mu doon comporté woo, waa ji dina ko wax ci, maanaam ci beneen waxin, moom itam mu comprendre. Waaye gis nga li ñu ci jàngat moo di sutura amatul Sénégal, kersa amatul Sénégal. Tey jii ni ko Fall waxee, gis nga bu njëkkaan nit, même bu dee tey jii da nga am soxna sax, rus nga wax nit kat sama soxna nii ak nii la ñu àndee. Te yooyu léegi dafa fës léegi. Jigéen day sëkk jëkkëram, bu xëyee wax ko xaritam.
Grand place.
Yaa ngi dégg?
Jànq ma kaala, jànq ma kaala.
Yaa ngi dégg?
Waa ji démb.
Xoolal.
Fall, déglul am wax.
Naka laa ko kii mu yuuxu.
Xoolal, bu góor seeg soxnaam, bu demee ci ay xaritam ne leen kat sa waay nangam ak nangam, boy bi gis nga loolu nag bu àggee Dañuy dem bay nduru ak ay mala.
fils, boy, boy bi, boy, fils, boy bi, ci ba ko téye.
Gis nga nit am na comportement boo war a yor ak loo bon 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 bon, da nga ko war a nëbb. Fii képp kenn ci ñun am na loo def tey jii lam tey jii kat bu ko ñëpp yëgoon di nga rus.
Nga xeeb sa bopp sax. Nga jéppi sa bopp.
Nit, gis nga jikko lañ lay jàppee, jikko lañ lay bàyyee. Léegi leneen li mooy, gis nga jigéen ñi jaay seen bopp, Malick, il faut ñu wax ci tamit, dafa bëri Thiès.
Biir Thiès.
Te léegi ñu ngi fépp. Léegi sax da ngay
Te li ci gën a garaaw, li ci ëpp ay clandestin.
Mais
réseaux boo demee ban lay jëlal Jakarta ngay ñëw.
Mais réseaux sociaux yi Mais Malick, réseaux sociaux yi gis nit naan maa ngi Thiès, dama jaay sama bopp, nangam laay fayeeku.
ngay def wóor.
Waaw.
Mais ci réseaux sociaux yi da ngay gis.
Xam nga loolu am na léegi nag maanaam léegi nag léegi
ci réseaux sociaux yi da ngay gis ku
Loolu moom
kooku nag léegi bu dee maanaam boo gis ko da kon lii yomb léegi, xaaral ma xool ko ma lijjantil. Mais ak lu mënti am, Malick, nit na nga am sa dignité bopp. Xam yaay kan, nga sàmm sa bopp. Gis nga li Fall wax sànq dafa am solo, moo ci diggante yaay ak doom. Gis nga suuf su baax, gàncax gu baax rek lay jur. Dañuy naan doom ja, ndey ja.
Ku ko bañ.
Ak ah.
Ku ko bañ.
Ku ko bañ.
Sa ndey bon.
Sa ndey bon.
Fall wax.
Deel yàgg.
Gis nga Malick, nit am na noonu noo yoree Sa doom.
ba koog man rek.
Njaaloo du nekk ci xelam.
Waaw.
Tey jii ñu bëri ñu ngi maanaam emporté wu ci yooyu. Kenn dañ leen a maanaam dañ leen a yor wala kon duñu ay doomu diine. Mais lan mooy góor luy nekk te léegi góor léegi xale yu góor yëpp léegi dañu am ay nekk clandestin.
Ah.
Xale yu góor yëpp léegi may dañuy Zac ba boo demee mu ngi toj.
Chambre clandestine.
Grand Standing boo demee mu ngi toj. Ah, auberge yaa ngi toj. Ay boy yu ndaw ñoo fay dem di fa njaaloo. Te gis nga nit nag maa gis nga booy njaaloo da ngay doo wér, da ngay ñàkk.
Da ngay pauvre.
Waaw, da ngay um.
Doo yorub xaalis.
Kon tey jii maanaam ku toog ba mënatoo takk soxna, fexeel ba maanaam ñu takkal la soxna mu jeex. Mais man góoma maanaam nga nekk jeune, am xaalis, dem di joxe maanaam loolu tey jii boo ko joxee gi teg même pas 5000 nga yulleeku jeex, nga ñàkk si xaalis. Man loolu man
Xeeb sa bopp, jéppi sa bopp. Da ngay mere sa bopp.
Ndaw si jël Waaw, dem naa
Da ngay mer.
Waaw, takkal jabar.
Da ngay mere sa bopp.
Nga jaamu ci Yàlla. Te nag maa ngi am soxna dafa baax de. Boo amee soxna loo jaamu Yàlla dañ koy multiplier par 70.
Attends, yéen célibataire day wax loolu de.
Waaye soxna loo jaamu Yàlla dañ koy dañ koy multiplier par 70.
Célibataire, célibataire. Yow yoroo soxna naa am soxna dafa baax.
Waaye gis nga boo amul dara doo ko am. Kon li ma gëm mooy góor ak lu ma ci am.
Alhamdulilah.
Man lu ma bon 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 dinaa fexe ba dañuy maanaam Fall Damel du xam man sama mbon bi.
Mais warkat war bi waa wax leen tamit ci waa ji wor.
Non, du Non, Non, ki ko war.
Gis nga Sénégal nañ bàyyi warante bi. Xam nga le problème en est que War bi bokk na ci li siiwal affaire bi.
Non, ki ko war. Malick, ki ko war.
Nit ki bëgg na sutura Waaw.
Ki ko war.
Waaw.
Man du ma wax ci moom dama la su toogoon maanaam moom bu toogoon réglé dem lijjanti boppam duñ ko war.
Ah, kon d'accord nga mu dem lijjanti boppam. Mais yaakaar naa Aboubacry Anne, bul wax loolu. Yow mun naa am ci yow yaakaar, Abu lijjantil ma dara, mais bul ma
Wala muy lijjantiloo ay
Est-ce que waa ji yàgg naa miin?
Loolu bu ko ci jugé, xamoo fu mu toll woon.
Parce que le fait mu jox ko ci xaritam, xarit bi ni ko man dama cay dem, waaye mën naa laa wutal. Est-ce que moom kon habitué na di def loolu?
Malick.
Dafa mel ni c'est la première fois la mas a def loolu boo déggee version.
Man li ma gëm moo di lu bon boo koy def, dem ci yow kese, boo koy réussir nga réussir ko, boo ci échoué nga échoué ci, ndax ëllëg tey jii moom mi ko wax tey jii maanaam xaritam wu dem ëllëg ci biir dañoo xam ba xam milliardaire lay nekk wala ba xam kilifa lay nekk ci réew mi.
Yow gëmoo ne
Malick, gis nga lépp loo def soo ëllëg.
Malick, li ma
tey jii mën nga fee maanaam nekk un simple citoyen, amoo dara, yaa say xarit ngeen def ne bon, soo màggee xam nga lay wax Aboubacar Anne mi maa ko doon wutal ay jigéen ñu jaay seen bopp. Tey jii ci kilifa nga.
Malick, wax nga ko sànq sa biir wax, wax nga ko sànq.
Xam nga li ma ci yokk li ma ci yokk may ma Waaw, may ma ñëw. Li ma ci yokk mooy mbon daa plafonné. Bon fi mu toll nii.
Maanaam dafa dem ba
dafa dem ba plafonné, àgg na fa mu war a yem bon. Yaa ngi dégg, soo xoolee jigéen ñi, boo duggoon tey ci TikTok bi nga bind prostituée, mbaa nga bindoo ko baatu olof ci a ca g a ga, nga bind ko comme tel, di nga gis numéro yu baari, jigéen ñu baari ñuy taxaw di jaay seen bopp. Da nga ci yëpp kenn ci Jakarta, nekk ab Jakartaman, yóbbu ko ci kër, mu wàcc ni la jëlal sama numéro, boo gisee ko soxla jigéen nga woo ma, damay jaay sama bopp. Amatuñ ci complexe. Donc ci ban monde lañ ne? Yaa ngi dégg? Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay seen bopp ci réew mi daa bari. Te loolu rek mën naa yàq réew.
En tout cas Thiès mu ngi toj moom.
Yaa ngi dégg?
Moom mu ngi toj.
Non, bul yow Thiès rek nga xam.
Thiès rek, mais
Thiès rek nga xam, mais la ne Dakar xamoo ko, li ne Dakar xamoo ko, li ne Kaolack xamoo ko, li ne Kaffrine xamoo, li ne feneen ak feneen, région 14 régions yu Sénégal yëpp, lu ci ne fu ci nekk am na fa, du fa jeex.
C'est ça.
Yaa ngi dégg? Kon donc il est temps que ñu xoolaat bu baax a baax jikko yi. Góor ñi, ku ci bëgg a dem, ku ci bëgg a raw, nga wuti soxna yem ca. Yaa ngi dégg? Te li koy waral mooy la plupart dañ dul takk kuñ nopp.
Gàttalal sa wax, nit ñi dañuy wax.
Comprendre nga? Boo takkul sa saytaane, foo jaar wuti kuy jaay boppam.
Yooyu ak tey gis
Beneen bi mooy li ma ci
Boo takkul sa saytaane, li ma lay wax nii, Fatou Sonia, déglu ma.
Des fois mun nga takk nit defe ne danga koo nopp, nga dem ba ci biir Contraire.
Déglu ma. Noboo ko. Boo takkul sa saytaane, foo jaar iri.
Ay accident. Beneen bi mooy sànq yow da nga ne nit ki mun na nekk tey beneen nit ëllëg, mais am na ñoo xamante ne ñu ngi ci place boo xamante ne ñoo fi dàq iri ay caga. Bul ne waa ji waru ko woon a def.
caga yow del wax kuy jaay boppam.
Exemple laay joxe, bul ne wax nga ko sànq.
Xam naa Soñaan waxtu wi bari na, xam naa dañuy bàyyi rek ba beneen yoon ñu ñëwaat ci thème yi.
Non, mais Malick mi laa bëggoon ba Malick tey li mu wax ànduma ceeg moom.
Ñu bàyyi la.
Wax na dëgg.
Lan ngay tàgg?
Am na ay kilifa yoo xamante ni ci réew mi ay kilifa lañu, am nañ yenn ndomba tànk yi, am nañ lu ne, toll nañ fu ne, te ñu ngi lijjanti gone yi.
Malick suba mun nga doon Ñaata kilifa ñoo fi toog fa ñu toog di woote. Ñu lijjanti, waaw, loolu bul ko wax.
Dinañ ci ñëwaat, loolu thème
Kii dafa mel ni en connaissance de cause lay waxee, kii li muy wax xam na ko.
Man daal Waaw, à connaissance de cause, waaw, bu yeboo. Man daal Malick, li may wax rek mooy waa ji bu ko kenn jugé, man sama gis-gis Xëy na erreur bi mu def rek mooy 5000 warul woon a tax muy dóor xaritam barre de fer, mais xëy na situation ba mu toll woon xëy na moo ko poussé à ce que mu def, parce que boo ko xoolee du ko bon.
52 minutes.
Yow góor ñi léegi ñooy lijjantil seen bopp. Moom bu demee ba lijjantilu ba mënul lijjantil boppam di basé wu ci xaritam, ça veut dire que xamul yoon.
Mais ba xel mi demee ci lijjanti rek la bon. Ba xel ma demee ci lijjanti la bon.
Bàyyi Malick wax na ko sànq.
Mu ngi noonu, dinañ ci ñëwaat. Fatou, lan ngay tàggatoo?
Xanaa di am mbégte rek ci plateau bu yanj bi, macha Allah. Tey tamit amaat na solo. Di wax rek kontaan nañu vraiment ci participer ci. Malick, di la jaajëfal, Fall Damel Anne, ba suba incha Allah.
Jërëjëf Anne, l'autre là, Fall Damel, egsi nañ ci cëppaandaw ji.
Jërëjëf Alaaji Malick Sarr, Fat Soñaan, Aboubacar Anne, jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci àdduna wërngal këpp, def ko ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel jaajëfal na ñëpp.
Anne.
Malick.
Defe naa caabi ji tëj nañ ko ba ëllëg.
Waaw, am naa mbégte, kontante, nuyu ñëpp, ziar ñëpp ñu nekk bitim réew dañu bàyyi xel, nga xam te ne li ma koy wax chaque jour rek, bu ñu xëyee Thiès Info mooy seen yitte. Ñaan leen Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg def ñoom ñëpp. Ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Ku amagul soxna rek dama nga wuti ko, ndax itam nag toog nag naan da ngay lijjanti itam, waaw, ak ñaamu jëkkër itam yàlla non déet, jigéen day xam takk ko, mais góor mooy wuti. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Fall Damel borom café gi, ziar ko bu baax a baax, nuyu ñëpp. Malick, kon suba incha Allah.
Borom laax
Jërëjëf. Kon noonu la ñuy def rek, bàyyi leen ak seeni plati laax. Xew-xew fii la ñuy yem ci talaata ji. Jox leen rendez-vous ëllëg, waaye ba li ñu koy yëkkati rek, ñu leen wax ni leen dee leen yokk seeni abonné ci suñuy chaîne, moo xam Thiès Info TV la wala Thiès Production wala Thiès xew-xew, bu mu ci mën a doon rek, yéen leen fi nekkal, ndax li ngeen di soxla saa su nekk ñoo koy indi ci waxtu wi ngeen ko soxlaa ak anam yi di leen ko baaxee ngeen koy jariñoo ci suñuy plateforme, rawatina seen site de référence thiesinfo.com. Jox nañ leen rendez-vous ëllëg incha Allah ak beneen numéro xew-xew ci suñuy plateau.